Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu saa borom, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñuy ànd ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne bu ñu demee ci Xuratul Ayni dañ ko fekk ak téere yu bari. Sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu nee na képp ko wax daa mel ne sarxe nga lu suur nit. Waaye salaatu gi sax ay xadis rot na ci. Yonent bi nee na allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika wa salli ala almuminina wal muminat wal muslimat fa innahu lahu zakatun. Ku ko wax dangaa mel ne ko sarxe. Xadis bi alxaakim génne na ko, ad-Daylami génne na ko ci alfirdaws, albayhaqi yu génne na ko. Kon ku ko wax da ngay am yoolub ku sarxe. Loolu danañ ko jëlee ci an Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na ayyuma rajulin muslimin lam takun indahu sadaqatun falyaqul fi du'aa'i allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almuminina wal muminat wal muslimina wal muslimat fa innaha zakatun. Képp koo xam ne nii amul, bépp jullit bu amul lum sarxe na jàng ñaan, na jàng salaatu gi, kon mu nekk fa innaha zakatun. Dañ ko fekk ci saxiixu Ibnu Xibaan, isnaad ba xasan la. Naka lañ koy fekkee ci Majmau Zawaid. Kon ba tey yonent bi waxaat na ko ci ayyuma rajulin muslimin lam yakun lahu sadaqatun fal yaqul fi du'aa'i allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almuminina wal muminat fa wal muslimina wal muslimat fa innaha lahu zakatun. Kon mi ngi noonu, ku ko wax rek da ngay mel ne ku sarxe. Ku ko wax rek da ngay am yoolub ku sarxe. Kon bépp jullit bu amul lum sarxe na jàng ñaan gi mu nekk mu am yoolub sarxe. Xadis boobu ñu ngi ko jëlee ci xan Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na ayyuma rajulin muslimin lam yakun lahu sadaqatun fal yaqul fi du'aa'i allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almuminina wal muminat wal muslimina wal muslimat fa innaha lahu zakatun. Képp ko amul lum sarxe, bépp jullit bu amul lum sarxe na jàng salaatu gi, kon mu am yoolub ku sarxe. Loolu nag bu ñu demee ci al mustadrik ala sahihayni kitaabul at'imati danañ fa fekk xadis bi. Kon xadis bi képp ko wax rek benn yoon rek da ngay mel ne ku sarxe lu suur nit. Kon te xam ngeen sarax nag yoolam ni mu toll fa sun borom. Waaw, ngëneel yu bare bari mi ngi ci saraxe. Kon nag salaatu gi baax na lool. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.